Asalaamaaleykum àdduna bi yëpp. Oustaz Ahmed Diop Fall mbëkk moo leen di nuyu, borom Yàlla ay kese, barke bi yomal xiyaamal akbar. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ni naka koor gi, mbaa yéen a ngi koy dund, mbaa yéen a ngi woor, mbaa yéen a ngi koy yittewoo bu baax a baax. Man Mbëkk Fall de, barke bi yomal xiyaamal akbar, maa ngi woor bu baax a baax, di ñaanal àdduna bi yëpp jàmm. Tey nag kooru humité, tey dañoo indi koo xam si ndaanaan la, jàmbaar la, mi ngi yëngal àdduna bi, ñu koy wax kan? Rajax, barke bi yomal xiyaamal akbar. Kii mi ngi maanaam turoon dafa tur wi ñu ko tuddee daf koo doon, mi ngi rajaxe di toj, di toccooral, di tacaral toj toj.
Ah Diop.
Nuyul, nuyul
fans yi. Da ngaa baax. Te baax a tax nga may présenté de.
Ndeysaan.
Waaye nag man àdduna bi ñëpp a ma xam. Waaw, di leen baalu àq nag yéen ñëpp. Waaw, réew mi, diaspora, ñama xam ak ñama xamul ñëpp maa ngi leen di siyaare.
Ku baax.
Di leen baalu àq
ku baax. Maytuma luqi, maytuma luqi, dimbali ma rek te Yàlla tax bu ma luqi. Nga ne jàdd nii mel ni sawum yoor yoor.
Man damay présenté wu di.
Kon baax na.
Man jegewu ma la de.
Kon baax na.
Man sama ami yi laay waxal. Sama am di jàmm ñi, sama nit ñi. Ña nga xamante ne dañ maa bëgg, ma bëgg leen. Man ñooñu laay waxal.
Andu si rek.
Maa ngi leen di siyaar nag bu baax, di leen bëggee. Bëggee naa ñëpp nag. Waaw, gis nga de.
Tey nag dafa am lu ma ko bëgg a laaj lu ndaw. Tey dama bëggoon ñu dem ak yéen fu neex a neex. Maanaam man damay dund woor, koor gi moom dama koy dund bu baax a baax. Maanaam lépp looy xam ne si koor la maa ngi koy dund. Waaye man daa am lu ma jaaxal. Man daal su ma wooree ba digg bëccëg, su ma wooree ba 14 heures, maanaam 2 heures pile, sama xel day nekk ci ceebu jën Penda Mbay. Ma bëgg laa laaj ba xam man am naa koor wala amuma koor, ku baax.
Dinaa ree ndax Diop, waxi kàccoor nga fi wax ak waxi njublang. Weerum koor weerum Yàlla sunu borom la, moom moo ko tànnal boppam ci at mi.
Dëgg du rombi nopp.
Teg ñu ko. Kon dañ koy nattoo, dañ koy nangul.
Yaayay dër.
Dañ koy nangul, waaw. Dañ koy nangul.
Waaw.
Mënuñu dara lu dul nangul ko ko.
Waaw.
Sante ko ko.
Dëgg du rombi nopp.
Ñëpp xam na ni Yàlla suñu borom moo nu bind. Laajuma la lool de. Tontu ma ci laaj bi nga xam ne ceebu jën Penda Mbay waam suul nga xam ne su ma wooree ba 14 heures sama xel day dem ci lekk.
Ci laay wax ak yow de.
Waaw, tontu ma foofu rek.
Dangaa gaaw rek. Te gaaw a tax ngay fi làmmiñ sàmm te xamoo la muy wëlis. Waaw. Yow sa tappalee tax ngay woor di suba ba ngoon, sa xel mi nekk ci ay ceebu jën ak ay ndox mu sedd ak ay njarum soow ak yow. Dégg naa sax yow, damaa dégg nag, dégg naa yow da ngay toog ba naaj bi tàng jër, nga jël sab satala, dugg ci ginnaaw, ci ginnaaw, ci ginnaaw, di def li nga waroon, li ngay def rek.
Ku baax, kooku boo ko waxee, maanaam boo ko waxee waxulu am yow.
Ah, waaw, waaw.
Boo ko waxee da ngay
Damay lan?
Da ngay baaxal. Waaye Waaw.
dama lay wax nag de. Xam nga ma, xam naa la.
Yow tamit xam nga ma bu baax a baax. Xam nga man ak yow fu ñu dajee rek runkum runkum ju commencé ca ci yow lay jógee.
Diop, xam nga ma, xam naa la. Wax naa la ko nag, te dañoo nekk ci weerum koor Man ay indiw ma fi de.
nag. Maanaam tënk seytaane yeew nañ ko ba mu ngodd, ñu sànni ko ca xaj.
Waaye yow
ku xeex, ku xeex bagaar avec la bagaar. Lu pël ba doon wax naan bagaar ak bagaar. Loolu ku ko xeex say du seytaane de. Yéen ñaar ñi yéen ay seytaane.
Waaye yaa ngi koy bëgg a yeewi nag yow. Yaa ngi koy bëgg a yeewi. Ndax ni ngay waxee nii du wax.
Yow del toog rek, bu koor dikkee ñu yeew seytaane bam nu ngodd tabal ca xaj. Yow ngay jéem a yeewi seytaane.
Kilifa day wax waxi kilifa.
Yow tamit kilifa day mat kilifa. Moom mu xaj.
Soo ma waxate. Waa, amul solo.
Léegi Benn laaj moom la fi daje.
amul solo.
Tontul ci laaj boobu ca dem yow. Yow man ak yow fu ñu dajee den yeewante. Li ma lay laaj leen la.
Laa ilaa.
Maanaam su ma wooree ba ngoon, woor ba ngoon, woor ba ngoon ba 4 heures pile jot, sama xel day dem ci nàmp. Nàmp. Ku baax, dégg nga ma de, man ne sama xel day dem ci
nàmp. Nàmp kay bëri na façon.
Voilà.
Nàmp kay dafa bëri ay façon moom.
Ah, daa bëri ay façon.
Waaw, mën ngaa jënd sa orange.
Tekki ko, tekki ko.
Waaw, danga may déglu. Mën ngaa jënd sa orange, ñu daggal la ca kaw, nga téye ko naan nii di nàmp.
Loolu nàmp la.
Mën ngaa jënd sab mango tamit.
Waaw.
Nga bënn ca kaw.
Waaw.
Naan ko nii.
Loolu nàmp la. Demaatal ci beneen, ku baax.
Waaw.
Yow la ñuy déglu de.
Ba tey la may wax pareegu ma ci.
Waaw, waaw.
Mën ngaa yor sa butéelu Nuñ koy waxee?
Biberon.
Waaw, xam nga dañ la koy bënnal ca kaw.
Waaw.
Nga téye naan ko nii da.
Loolu nàmp la. Ku baax tuddagoo sama nàmp.
Kon yow moom.
Xam nga gan nàmp laay wax.
Mu ne?
Gan nàmp laay wax. Maanaam fekk sama soxna ca kër ga sax rond-point Saloum ba.
Maarax dayt.
Dagan, dama lay laaj dong, dagan na wala daganul?
Diop, déglu ma wax la. Xam nga ab kàccoor, ah, boo ko fekkee mu toog nga koy laaj yenn yi, xam nga ne dala koy nangul nag.
Ah, kon loolu dagan na.
Waaw.
Jox ma loxo bi yow.
Aayul de.
Diglu ma wax la, bépp doomu aadama bu sànku ci àdduna bi yaa ko sànk, ndax jikkee doomu xaj nga yor.
Ah, ci naka?
May ma rek, ku baax, may ma rek. Yow xam nga ni loolu daganul.
Ah, lu neex kat ñëpp a ko bëgg nag.
Boo wooree, maanaam boo xësee ba woor, dangaa war a dandanteeg sa soxna donte leew na la.
Dëgg du romb.
Waaye yow.
Eh, xoolal, gis nga Diop, déglu ma wax la. Sa yëf xaj yi bo ko di defati de.
Waaw.
Dégg nga li ma lay xamal.
Si miskiis.
Waaye defal nii waay. Yow da ngaa xaje trop, yëfi xaj rek ngay def.
Naa la may kii nu mu tudd si, naa la may Soda Jaañ.
Fu mbégte ñëwee rek nga indi fab ay.
Le monde part en couille. Non.